Sama Momo.
Waaw.
Du Momo Gueye neen xanaa kay. Sama Momo man.
Waaw.
Moo la dàq yi.
Waaw.
Déedéet kay.
N'est-ce pas, du yéen ñaar bàyyante woo leen?
Damay gént wala lan? Yow sama diggante Momo dara ump la si. Yow ça veut dire que la ma doon ànd ak Momo di la invité, sa bët yi da nga kaa lokkati woon teg ko si Momo, yow da ngaa xamee Momo na Momo
Xamee. Maa tey yow bëggoo sëy.
Da nga ma gasaloon ba ma si.
Bëggoo sëy, taxawaalu nga bëgg.
Taxawaalu.
Man nag damaa toll ci sëy wala sëy.
Adama daal moo nekk ki nga xamante ne moo ma jaaxal, moo tax may wax ak yow ci mbirum Adama. Adama yendalatul, fanaanatul, toog këram du ko def. Adama daal na egsi teg ay bagaasam dem yoon.
Naa loolu lu bees la.
Xam nga sama goro gi, sama goro gi amul loo xamante ne rek defaluma ko, ñàkkuma dara, lépp lu ma soxla suba ba ngoon rek sama goro gi ma koy defal, buggul sama bët bi xonq. Te mu yor jëkkër joo xamante ne nag di jëkkëru njëkkante, bañalu ko dara. Yow xoolal Adama, te ba pare bi muy dugg ci moom, yow gis nga li mu joxe lu jafe ci jamono jii. Kon nag kooku boo ko amee doo ko téye fukki loxo ak juróom.
Waaw, moom laaj nga Adama lu ko jëkkëram def?
Adama heure bu ma ko wooloo du ma wuyu si.
Ma lay wax, ma ne ko moom dañoo am problème, nga ne ma ba ko.
Kon nag maa tey.
Doo ma ne ba ko.
Man gis nga laa toll ci
Maa tey lay wax. Mag burus ma la maa tey.
Yow Momo Gueye bëggu la.
Man bëggu la. Man daf maa doxaan, man daf maa doxaan. Yow nag yaa ko doxaan au contraire. Dama kaa soxlawut sax, ndax yow dama kaa utiliser ba pare. Mbalit nga jël ji.
Kon sa xol lu ci
Yow mbalit nga jël. Dafa xam ne yow dama woote c'est ma meilleure amie, ah, meilleure copine. Ba pare yow di ma doon ay conseil, nekk te conseil yi ngay jox naa ma ba ko sa bopp nga ko doon woon, li la ñuy wax, da ngay am sa copine di ko wan sa copain mu xeemeem ko teg ko bët.
C'est ça.
Lii la.
Maa tey.
Tayoo ko.
Moom Boppam.
Mag burus maa tey lay wax. Mag burus Maa tey lay wax.
Yàlla sama gannaaw.
Yow de dese nga fa dese. Gisuma lu fa dese. Moom sax yow gis nga ma moom xam nga ni jaar.
Je m'en fous. Yow xale bu frais bee.
Frais. Lu si desati? Yow ndekete man.
Yow da nga perte.
maa ngi dox.
Yow da ngaa perte.
Yow moom.
Xam nga lan la.
Doo nit.
Déglu Eh.
Yow doo nit daal. Tu n'es pas ma copine, yow maa ngi doog a xam.
Maa doog.
Paaka bu lay dem sa waay nga jaar jox la ko.
Maa
Ndeke yow di ma doon de ku ma gis naan si saa Soña, ndekete Soña yow yaa ma doon gasal kàmb. Kàmb de nga ma gasal ba ma si ma dugg.
Adama mënut a nekk ci këram gi ba war a fóot, du fóot, du togg, dara du ko laal ci këram.
Doy na waar. Waaye comme ñaar ñoom ñaar ñëpp dañoo jote, te Adama nii nga expliqué di ma ko wax, mosoo ma koo wax ci Adama.
Boo gisee ma woo la, damaa bëgg nga waxtaan ak Adama mu delloo si xelam te xam ne jëkkëram ji bañalu ko dara. Keroog damay yendu ci kër ga dem fa, Sali moo ma doon wax lii ne ma yaay Adama toogatul ci kër gi, Adama boolu añ du ko fa fekk, wàcc jëkkëram du ko fa fekk, te mu nekk lu ma métti nag, lu ma tiis, looloo tax ma ñëw ba ci yow.
Léegi nag balaa ngaa juger kenn wala ngay àtte kenn, danga leen di laaj ñoom ñaar ñëpp ba pare.
Te yow
Waaye yow daal dangaa jël toor bi rek, ah, teg ko Adama.
Nga defee ne jëkkëru Adama am na problème.
Waaw, loolu nga loolu nga Yaakaar rek.
Adama jëkkëram am na problème de. Jëkkëram lu nekk la may defal.
Dëgg la, jëkkër njëkkante la. Yow goroom nga, bu ko neexee mu defal la lu nekk, loolu ak loola. Waaye li muy séq ak moom ca kaw lal ba ba ñuy jotee, ñoom ñaar la concerné. Dinaa ko woo nag wax ko ko.
Man daal bëggoon naa nga jàppale ma ci.
Mun nañoo jotee loo xamante ni yow mii doo ko yëg. Géwél yi lu ñu way dëgg la.
Ah, acca.
Dañ ni yëlëb yël bi yël. Ku tëdd ci lalam moo xam ni màttam la ko jëkkëram def ba muy réagir nii, moom la, moom moo ko xam. Xëy na mënu la koo wax. Comme que nag nee nga man rek nga ci yaakaar.
Yow dong laa ci yaakaar.
Dinaa woo Adama, dinaa waxtaan ak moom.
Man daal loolu laa bëggoon nga waxtaan ak moom.
Adama bonut.
Waaw.
Xuloo rek moo ñëw. Dinaa ko woo, dinaa waxtaan ak moom.
Fatou.
Waaw.
Soo gisee ma ñëw tey seet si la, dafa am mbëggeel goo xam ne dafa ne ci man. Wax dëgg Yàlla, li tubaab naan oiseau rare moom nga. Moo tax ma ne naa déplacé wu ñëw uniquement wax la li nga xam ne moom laa yëg ci yow. Ndax jigéen nga te mel nga na nga war a mel. Te ne nan dërëm ak dërëm noo mën a ànd. Te Ñi ma la ñu bokk teen nooy loxo soo ay goj. Moo tax ma ne woon nag naa ci ñëw waxtaan ci ak yow. Wax na ne nag carrément man sama jëmmi bopp day bëgg naa la lool ba fa mbëggeel yam. Te su ma sañoon it dinga ma nangul li ma lay ñaan. Ndax bëgg naa laa teral, bëgg naa laa sigil, bëgg naa laa def lu kenn dul defal jigéen. Ndax Yàlla dénk na ma ko te am naa ko, mën naa ko. Loolu rekk la woon moo tax ma ne woon naa ñëw waxtaan ci ak yow. Di la déglu nag.
Dégg naa la, mais dangaa yàq say wax. Sa wax. Dama ne daf ma bett. Xam nga li tax ma ne la danga maa bett? Yéen amu leen rusukaay, amu leen loo leen di seet. Yaa ngi may dégg?
Ci nan la la bette?
Yow sa jabar di sama xarit benn bakkan. Lu yendu ci moom fanaan ci man, lu fanaan ci man yendu ci moom. Yow nga naan man ngay bëgganteel. Dajagoo de. Xam nga ci ki nga ñëw. Man Fatou Sarr nii. Man rek ci mag. Amagoo ma.
Ok, soxna si. Au suivant. Dama maa yeb sax bu ma àndal nga taxaw fi di wax n'importe qui.
Tur bi?
Sonia.
Ñaata at?
29 ans.
Soxna si, lu nekk say tànk?
Man daal saa bu ma lekkee ba noppi daal sama xel mi day teey, damay miir di waccu rek. Waaw.
Kañ nga gëj a gis règle?
Ah, def na léegi 2 weer daal.
2 weer?
Waaw.
Ah, kon il faut ñu am lu ñu la xoolal. Soxna si, nga am jëkkër?
Waaw, dama am jëkkër.
Ah, kon il faut ñu defal la test.
D'accord.
Mais kaay ma xamal la, man Fatou Sarr, déglu ma, ñaqagoo de, du ma genre boobu.
Fatou, dama yaakaar ni yàgg sama jabar bu ngeen nekkee ay xarit foofu sax dafay gën a neex, ndax yaakaar naa yi ñaar bokkoo leen ndey ak baay, te xoolal danga ma lew doom. Kon nga ñëw fekk ci sama soxna si sama kër, kooku danga may sagal, danga may siggil. Te gëm naa ne rek sama soxna su xamoon ne lii laay dox, moom ci boppam moom moo koy waxal. Waaye dafa fekk góor mooy dox ay mbiram. Fatou, mbëggeel ci xol la nekk, te nekk na ci man ba pare. Sa xameel ak Ngóone du ci dindi dara.
Ñun de xool nañ sa test, mais dangaa nekk en état de grossesse.
Lan? Ëmb?
Waaw.
Oh non.
Ah, soxna si, lu xew? Ah, soxna si, luy problème bi? Yàgg sa jëkkër ngeen am doom, loolu kay xanaa mbégte la. Xanaa amoo jëkkër?
Non, du loolu sax.
Ah, man daal li ma la mën a xamal mooy sa ordonnance a ngi nii, soo demee jënd sa garab. Pour wàccu bi ngay wax ak miir bi mu am calmant. Garab yi dina jeex fii ak 2 mois nga dellu si waat. Soo ñëwee dinaa la jox carnet. Ok, merci beaucoup.
Wala sax yow xoolal, ton nom est gravé ici pour toujours. Am de.
Dama ne ndax pare nga? Kon yow pare goo.
Yàlla bu ma gaaw a pare.
Dama ne la li ngay wax man tane. Li ma la wax dafa jeex. Bokkuñu ndey ak baay. Dañoo raw ndey ak baay. Waxal leneen. Sa jabar sama xarit benn bakkan la, lu fanaan ci moom yendu ci man.
Te noonu nga gisee. Leen dinaa la ko xamal de.
Du ma la fàtte ba ila yow mi diin. Wala sax yow bu dee am nga naneen noo bëggee nu doxalee ko noonu. Li may bëgg wax mooy su dee da ngay bañ kenn xam nu mu dem, Fatou, ma takk la takk suuf. Yow xam naa la, yow loolu rek nga bëgg.
Nga may wax ay waxu takk suuf, kon yow pare ko du man ak yow. Man mii rek ci mag dépassé naa loolu.
D'accord.
Yow tamit 3 mois dafa jege nag, doom na tuuti sax ma préparé la. Waaw, d'accord, baax na. Su waaw.
Moo xam ne dañu yoroon temps moom, mais caa ngi moom dara neexu ci.
Ah bon?
Sama bopp ba léegi mu metti bàyyiwul.
Oui, entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça
Ça va, sant si Yàlla.
Ça va.
Waaw, docteur.
Ça va. Ah ah. Mbaa jàmm. Ah. Toogal.
Dama la soxla woon de.
Waaw, toogal. Non, kii ñu man ak moom a bokk nekk fii, suñ mooy suñu chef. Loolu amul problème, toogal.
Soxna si, man daal seet naa ba seet ni mënuma garder ëmb bi, damaa bëggoon ngeen dindil ma ko.
Mënoo garder lan? Yow, est-ce que seet nga li ngay wax?
Dañ may jàppale la, xoolal, dinaa la neexal 500 000.
Eh, métier bi bañ ciy dugg, ku ci nekk dafa waat ne doo mos a rey bakkan. Sa 500 000 yooyu téye ko, ñun doxuñu ci loolu. Gis nga sa lii, dangay xam noo ko def ba juri ko. Loolu duñ ko liggéey.
Sëñ bi dina cee
Est-ce que yaa ngi dégg ci monsieur Diop li may wax?
Attends, attends. Madame Biaye, merci. Wuy ma soxna si. Li ngay def nii, xam nga lan la? Lii la ñuy wax ger. Te actuellement nii suñu njiitu réew yi dañoo booloo pour xeex li nga xam ne nii moo di ger. Loolu doy la nga ñëw ba ci carte de santé sant Yàlla bi, ku ñu xamul ci faj ñun dégg nga ñu, ah, nga ñëw indi sa 700 000 naan xaw ma pour ma yàq ëmb. Yow ëmb bii nga nar a yàq, est-ce que xam nga lan la la nar a jural? Est-ce que xam nga ni sa bakkan xaj na ci? Ah? Est-ce que xam nga ni mun nga ci jaare yow dootoo am doom ba faw, mun nga fi jaare yàqu? Xam nga lan laa la ciy tegal? Gis nga yow ak ñu mel ni yow, bàyyi leen ñu dem, wóorul.
Xamoo kii ni bu ëllëgee lu mu lay jëriñ ak keneen ak keneen. Est-ce que bakkan ji soo ko dindee, est-ce que xam nga
lan la war a doon ëllëg ci réew mi?
Jaaxle rek.
Mais boo jaaxlee, beneen solution mun na am lu dul lii.
Mais Est-ce que xam nga dangaa defe ne benn bakkan ngay rey, mais reyoo benn, ay bakkan nga rey.
Loolu lépp xam naa ko, mën naa leen ci tegal 200 000.
Mais soxna si, soxna Ah, attends, ma may ma.
Soxna si yee. Est-ce que xam nga ne lii ngay def nii risque ngay def?
May ma, may ma, may ma, may ma. Yow xanaa yow nekkuloo Sénégal?
Ok.
Xam lan laa bëgg, ah? Gis nga liñ la bindal ci ordonnance yi, nga jaar ci pharmacie bi nga jënd ko, te rendez-vous bu ñu la jox nga respecté ko. Te bu dul loolu sax, man dinaa la booleeg ay surveillance yoo xam ne dinañ la xool, parce que yow ñu mel ni yow ak yow ñu mel ni yow, bu ñu leen bàyyee nga dem wóorul. Est-ce que yaa may dégg? Jàppal.
Damaa jaaxle rek.
Waaw, d'accord, d'accord, d'accord. Ñun loolu suñu liggéey.
Loolu du suñu liggéey.
Te ngeen maa
Da baal ma rek.
Soxna si.
Loolu du suñu liggéey.
Loolu du suñu liggéey.
Su fekkee ne sa bakkan bii da nga ko teg ci xottu gerte rek, demal.
Xaalis baa ngi sama pochette.
Ñu xaalis taxul ñu toog fii.
Waaw, mais
Suñu métier moo ñu fi bàyyi. Yow, est-ce que yaa ngi xalaat?
Ah oui, mais tamit nag.
Ndax yow ba ngay dellu si waat, est-ce que xalaat nga?
C'est bon, c'est bon, mademoiselle.
Non, pour man lii amatul.
C'est bon, c'est bon, madame Ndiaye.
Xam nga lan mooy problème bi? Ñi toog di gérer seen jëkkër, nekk ci sëy, di wut doom, du benn du ñaar. Léegi imagine, leer na ma kii li tax mu bëgg a dindi lii.
Non, kii amul jëkkër.
Am na luy ñuul ci.